Seydi Hadji Maalik wax ni tabban liman ankara haazal xiila wa ma lahu dalilu illa xiila. Seydi Hadji Malick nee na tabban toskare ñeel na képp koo xam ne li man képp koo xam ne ankara weddina haazal xiila, haazal xiila bi la wax ni lan Cheikh moo jële werd wi ci yonent bi. Waaw, te kooku wax loolu ku ko weddi, wa ma lahu déet di ko ñeel ak dalilu tegtal ci weddi googu, mun ko indi ci laaya alxuraan, mun ko indi ci xadiis, mun ko indi ci benn waxi borom xam-xam boo xam ne am na xam-xam. Loolu ay ñu réer nag ak ñu kañaan ak ñoo xam ne ay mahjub lañu ak ñu seen xol yi lëndëm. Wa ma lahu dalilu amul tegtal illaa xiilaa, lu dul neex na daal ay sëriñam ñu réer yu xamul dara ci Yàlla, amuñu xam-xam, ñoom ñooy wax ni loolu mënta nekk. Alaaji Maalik nag baatu tabban la jëfandikoo. Képp ku jàng tawxiid nag xam ne tabban kenn sañu ko wax jullit. Nit koo wax tabban te fekk waa ji di jullit, yow yëf yi ci yow lay delluwaat. Alaaji Maalik nag ku weddi wax ji tabban la la war mooy dog nga ci biir Yàlla ba. Waaw, boo ko waxee da ngay génn ci islaam. Fan la ko Seydi Hadji Maalik teg nag? Da ngay alxuraan ci boppam nga weddi, ndax ñoom ñi weddi ni yonent bi génn àdduna kenn mënatu ko gis, fiñ ko teg mooy nit ku faatu di gisee kuy dund, loolu ñoom lan weddi, ñoom loolu mënta nekk. Waaw, loolu nag alxuraan moo ko saxal. Alxuraan moo saxal ni nit ku faatu dana gisee nit kuy dund. Moo tax Alaaji Maalik jëfandikoo baatu tabban, te loolu aaya alxuraan la. Tabban li man, moo tax Seydi Hadji Malick dafa garaaw, moom lu mu wax aaya la wala xadiis la. Seydi Hadji Malick bu gisoon dara ci tarixa bi lu wuuteeg sunna du ci dugg. Tabban li man ankara haazal xilaa wa ma lahu dalilu illa xilaa. Waaw, suñ boroom a wax ci alxuraan ni wala xad aataynaa muusal kitaaba fala takum fi miryatin min liqaa'ihi. Ñun buur Yàlla de joxoon nanu yonent Yàlla Muusa alkitaaba, téere ba muy tawreet. Yow yonent bi nag, falaa takun bul nekk mukk fii miryatin ci duut duutal di sikk min liqaa'ihi ci dajeg moom, te ñoom ñaar seen diggante dégg nga ay siècle la. Suñ boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga gisee yonent Yàlla Muusa ma faatu yow miy dund. Kon ku weddi loolu génn nga ci islam, ndax weddi nga alxuraan. Waaw, xam nga loolu du lu ñuy weddi, maanaam gis naa gaynde nga ni waa ji gisoo ko, loolu moom amul discussion. Yow gëmal wala ñàkk wala ñàkk, ñun daal gëm nañ li Cheikh wax te loolu moo am. Tabban liman ankara haazal xilaa wa ma lahu dalilu ila xilaa. Gaa yi ñu ngi ci soow di wax te fekk ne ñoom ñoo xamul dara. Moo tax ma ne débat bi Seydi Hadji Malick moo ko clos, moo ko jeexal. Ba mu ne tabban liman ankara ca débat bi jeex, amatul débat. Moo tax loolu kenn du ci débat. Alaaji Maalik ku ko doon woon nañ débat ci ndax nit mën naa gis yonent wala déet, ndax gis mën naa gis yonent bi wala déet, du la faale. Ndax ku feebar feebar gu toll ne dégg nga di weddi loo xam ne dafa sax ci islaam, di weddi loo xam ne dafa sax ci islaam, dëgg-dëgg kooku da nga amul xam-xam te da nga sa xol bi dafa lëndëm. Waxumaa nag ñaata nitu Yàlla ñoo saxal wax ñi gis nañ yonent bi te nelawuñu, kenn xamul nu toll. Ñu bind ko ci ay téere wax ko. Ñun ñii xam nañ ay nit ñu gis yonent bi te nelawuñu. Waaw, fii ci Sénégal xamul nu toll, am na ci ay jigéen sax. Kon nag alaay maa ni tabban li man anka, waxuma sax xut bu zamaan du teqali koog yonent bi benn tarfata ay na fu mu toll mi ngi koy gis. Moo tax ñoom am na yoo xam ne ku koy weddi, li Seydi Hadji Malick wax, am na ku koy weddi da nga caa bokkul rek. Waaw, da nga ko ne ki koy weddi daal gisu ko moom, ki koy weddi moom gisu ko. Moo tax mu ne ama alal munkiri ilmu ma bihi tadammanati shariatu fantabih. Amma gi mooy xaqan ca dëgg, amma ca dëgg, alal munkiri war na ci aji weddi. Loolu ku am xel rek ku ne lii wax ji da nga koy nangu.
War na ca dëgg alal munkiri ci aji weddi ilmu ma xam la nga xam ni tadammanat làmb na ko bihi ca moom shariatun sharia fanta bihi na nga yeewe ci loolu. Képp ku am xam-xam maanaam mën a weddi bëgg a weddi day fekk nga peeg sharia, xam li nekk ci sharia yépp. 300 ngir moo am ak 60, war ngaa xam ngir yépp dajale ko. Te gaa yi benn ngir sax xamuñu ko, waxuma la ngir sax xam nañ ko, waaye fànn yi sax dajalewuñu ko. Koo xam ne sa grammaire bën gënnagul, sa loxotul arabiya bënnagul, dégg nga, jàngoo benn fànn boo dégg taxaw di weddi. Maa détaani ibaadu amul kenn ku ci fer iji amul. Waaw, ibaadu bu am xam moo ñàkk am xam sax moo tax nga mën koo nekk. Boo nee kii ibaadu rek teg ca ni kii amul xam-xam. Waaw, ndax ñoom luñ xamul amul, te loolu xeet la ci bokkaale, ndax loolu melokaanu Yàlla la. Yàlla rek mooy ki nga xam ne lu mu xamul amul. Waaw, boo bëggee wax ni Louga gii wala dëkk bi nga nekk nga ne nangam amul ci dëkk bi, day fekk nga xam dëkk bi yépp li fi nekk, xam buntu kër yépp, xam boroom kër yépp, xam la nekk ci kër yépp, xam la nekk ci mbedd mi yépp, soo ko mën a wax ni nangam yi nekkul ci dëkk bi. Loolu mooy sharia nag. 300 dëkk la ak 60, war ngaa xam dëkk yépp la nekk ci biir dëkk ya, kër ya, maam kër sharia da nga naan 300 kër la ak 60. Pour nga ni dara lii amul ci dëkk bi nag, day fekk kër yi, kër yépp, buntu kër yépp xam nga leen, xam ñen boroom kër ya ak doomam ya ak la nekk ca néeg ya ak seeni bagage ak la ca aju, la cay ba ca cosaan la ba fa fi mu toll, war nga ko peeg xam ko, te loolu yombul. Moo tax ko weddi rek saa waaj maay nee na génn nga ci islaam. Ndax fe amoo benn dalil lu gaa yi neen ibaa ñu koy weddi, seen sëriñ ñoo xam loolu mënut a nekk, moo tax ñu koy weddi. Xaala wax na imaamu Shafii innahu naka moom rukkunun ponk la mina shirki ci bokkaale, fa jaani banhu fa jaani bannahu, na nga ko wattuloo man. Imaamu Shafii nee na di weddi te peegoo sharia, peeg ngir yépp, loolu de ponk la mina shirki ci bokkaale. Kon nag fa jaani bannahu, na nga ko wattu loo man, noonu tawkiidu shadid la, na nga ko wattu loo man. Ndax lu tax naka la nekkee bokkaale? Mooy danga woote melokaanu Yàlla, mooy loo xamul rek weddi ko. Bal kaddabu bi ma lam yuxiitu bi ilmihi, te loolu Yàlla rek mooy ki nga xam ne lu mu xamul amul. Waaw, kon yow koo xam ne féregoo iti demagoo fenn di weddi ñoo xam ni danoo jàng fànn xam-xam yépp, peeg ngir yépp, Seydi Hadji Malick ngir yépp la xam. Wax na ni Yàlla bu Yàlla xamal na 300 ngir yeeg 60 yépp, ba bëggoon naa bind te gisuma ku ma ci waxtaanal. Waaw, beneen yoon mu wax ni man de bëggoon naa bind mazahibul arbaa, jël sëñ Haadi Touré, dégg nga, mën naa def sama jëmm ji ñaari jëmm, jël sëñ Haadi Touré mu ñetteel ma, waaye ku ma ñeenteel laa amul. Waaw, waaw, nan taxaw noonu kon xam naa incha allah man laa ñu xaq.